Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova ino kainak yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine Moustarchidaty, bu nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si Géejawaay, Youssou Ndour, di ko nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm. Dañoo dem école ba fekk nag mu pare, mënul ñàkk, xam nga rek ma ñëw bëgg a waxtaan ak moom. Donc puisque combat bi ñëw na te wax dëgg Yàlla semaine bii la, gis nañ dafa xat, mais moom wax dëgg Yàlla mënul ñàkk suñu waay la. Di ci bëggee nag ki nga xam te ne moom mooy Ibulaay. Gannaaw bañ demee ci Mor Kankang, ñu fas yéene waxtaan ak Youssou Ndour. Lamine Faye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, daa bari jikko, day cuubu ci loo ne.
Fatma, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm sax te yàgg fi ak mboolem jullit fépp koo xam ne Sénégal lañ fa rek, maa lay ñaanal nga am jàmm salaam. Di nuyu ñëpp, di ziare ñëpp ñu may jàppale su ma amee combat, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, ñëpp ñi may ñaanal ak ñi may may xaalis, ñëpp maa leen di ziar. Waaw, ak sama boy nga xam ñoo may jàppale si dem stade bi.
Nga nekk ci veille combat, combat bi ñu gis ni am na report deux fois. Nun nga ko dundee? Est-ce que préparation boobu ak bii continuité la wala da ngaa reprendre à zéro?
Waaw, damay commencé waat rek, ndax bis bu nekk bis la. Bis boobu le 18 juin jàll na, instant yii le 27 moo xew. Amatul lu ñuy wax, du ñu waxati dara. Fu mu toll nii xam la moo des, ñëw jëf kese. Te le 27 soreetul, muy dimanche. Waaw.
Ñu gis si Mor Kankang fan yi dafa gën a yokk. Ma seeti ko, laaj ko sa diggante ak Youssou, mu ne Youssou li mu foog amul. Ñëpp nag pour ñoom mën na maa daan, mais Youssou Ndour dinaa ko bëree, dinaa bëree ak moom, dinaa ko daan, muy soog a xam ne xale màgg.
Waaw, Mor bu waxee loolu day daa toog fu mu nekk rek, gars yi wër ko. Mais incha Allahu rabbi le 27 man moom kese dugg si géew bi, ñi ñuy jàppale ñëpp si buntu ba la ñuy yem. Mor, buñ duggee si géew bi, li nga wax appliqué ko.
Parce que nee na moom il faut mu jëflante ak yow, nee na dafa bëgg a xeex ak yow, parce que da ngeen a jàpp ne mënoo xeex, mais nee na combat bi dala cee bëgg a dóor ba nga nelaw.
Waaw, mooy li may wax rek, ay moroom jaar nañ fi wax loolu, mais Youssou ma woon at Youssou mi dafa changé.
Ban différence la?
Mooy léegi magum jëmu laa, at li topp sama ginnaaw dafa bari. Àdduna yaakaar ma, ay kilifa yaakaar ma, toog di ma xaar, sama pap am lu mu fi bàyyi ndono bi. Kon nekkul la may ñëw léegi pasaaroo sama combat. Mor woo ma si xeex nga xeexa man. Làmb ji lu muy xeexe, lu muy jeexe du bëre. Man mën naa bëre.
Mais moom nee na dafa bëgg a bëree ak yow, nee na dafa bëgg a jaxasoo ak yow, parce que nee na jaxasoo ak yow ba weer la, loolu la bëgg.
Waaw, Mor bu defee benn aller du def retour. Bu duggee def aller du def retour.
Li tax nga du def retour?
Maa ko mën, maa ko doole.
Yow mi yaa ko mën, yaa ko doole. Foo teg loolu?
Si li may liggéey.
Ci li ngay liggéey.
Waaw.
Moom nee na yéen ñaar ku ci anière daanu. Nee na moom du anière un pas. Nee na yéen ñaar ku ci anière rek daanu.
Man moom ma xamee ba tey rek ma gis ma arrière.
Laaj ko ko, man de wax naa ko.
Mor laa la ba du soufflé mu arrière.
Nga ni?
Mor ba du soufflé mu arrière.
Nee na du anière, ndax nee na bu arrière daanu.
Fatma, le dimanche soreetul, man du ma amul lu may wax sax si combat bi. Waaw. Mor amatul lu ma koy wax, dimanche soreetul. Waaw, soreetul.
Mais Mor, ma ne ko ba xam pare nga, mu ne ma pare naa. Neen li ko metti mooy jour contre, nee na yow da nga fayantool quoi, da ngaa fayantool moom, loolu tax ñëwoo ci kii bi, signature de contrat bi.
Non, signature bi dama génnoon ànd sama kilifa, sama grand mi Balla Gaye, ñaam fu ñu àndoon. Xam nga moo tax demul signature, mais loolu du dara. Man ku ne xam nañu ba mu dalee bëre ba tey musuma ñàkk bay ñëw signature. Kon Ibulaay maa ngi koy masawu, di ko wax nekku sama coobare bopp quoi, maa ngi jégalu àdduna bi yëpp, ndax jour boobu ñu ma woo bari na. Waaw, maa ngi jégalu tam sama ménagère mi Matar Ndiaye, jégalu suñu waa ko ñëpp ñëpp, ndax ñëpp yaa yaakaar na ma am na sama boo yoo xam ne sax dem nañ stade jiitu ma. Kon man pare woon naa pour dem, jàppoon naa tam pour dem, mais wax def ko Yàlla rek man.
Lan lañ mën a xaar ci Youssou Ndour? Parce que yaa ngi bëri booy bu ës, booy boo xam te ne amagul defet.
Waaw, booy bi amagul defet, maa ko ëpp victoire, maa ko ëpp lépp. Mor jaaxaluma. Jaaxaluma, maa ko ëpp victoire, ëpp ko lépp.
Lan Kon ba tey yaa ngi ci nga ni Mor ñi nga bëreel ñëpp moom moo ci gën a nul.
Mor, loolu bit la fanaan. Da ngay teg samay combat, teg combat Mor.
Wax naa ko de, mu lim say adversaire naan ma Diène Kaïré da koo daan, limaat naan ma xawma Tonnerre da koo daan, moom daal lim na ay adversaire wax.
Waaw, ñooñu ñëpp daan nañ, mais Mor du ma daan. Man ñëpp ñëpp daan nañ, mais Mor du ma daan, incha Allahu rabbi.
Mais xale bu nekk ci yoon nga dajeel.
Man nekk ma si yoon, man damaa dépassé yoon bi.
Wala yow paa nga.
Ah, paala kon Mor paala.
Lan lañ mën a xaar ci Youssou Ndour? Ndax gis nañ nag, quoi qu'on puisse dire, Youssou Ndour nag dafa aay ci booy yi quoi. Ndax gis nañ ni avant ki nga xamante ni Caatu Yoof, ñu gis ne ba mu fi tëwee yow lañ ko jox. Booy Sey 2 pareillement, booy yi nga xamante ni peut-être dañoo nekkoon ci yoon yëpp da nga jëflante ak ñoom. Mais sa diggante ak Mor, lan lañ mën a xaar ci yow? Ndax gis nañ ni dégg nañ ko mu ne yow sa làmb da nga retard ci làmb, heure bi waroo woon bëreek moom.
Waaw, ndogal suñu borom la rek, mais nekkul sama ñàkk jom, nekkul sama ñàkk mën a bëre. Ndax ku ma xam-xam nañ damaa mën a bëre, dama am fulla, te li may def dama ko ñeme. Kon man du ma suñu borom kenn du xëccoo moom. Su neexoon léegi léegi gannaaw suba ñaari combat laay bëre nekk roi des arènes. Loolu suñu borom la. Mais ma tardé tamit, loolu suñu borom la. Nekkul sama ñàkk jom, nekkul dara. Waaw, ndax sama làmb bu ne man ñu ñoo xam ne ñoo ma daan ay mbër kaamil lañ.
Ñu ngi dégg daal.
Waaw, wax nag laa la wax, ndax ku bëre 21 combat kooku du cuma 17 victoire ku am mbëri mag am kenn koo xam ne moom sëpp victoire 17 victoire mbëri mag amul kenn koo xam ne moom sëpp victoire. Mais kon suñu borom la, nekkul sama ñàkk fay, nekkul dara. Di nuyuwaat ñëpp comme ñu may jàppale. Combat bi nag jàppale rek laa si soxla, soxlawu ma xaalis, ay bologu bee laa bëgg.
Ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour.
Pape Malick Ndour dama koy woote rek, sama doom baay boobu. Waaw, su ma amul neuf bologu bee sax na ma jox sept.
Ñooñu ñëpp dañuy dem stade. Ñooñu ñëpp dañuy dem stade, set yooyu.
Na ma jox sept yi nga xool. Waaw, at li may jënd. Waaw.
Mais ñu dañ koo dégg mu communiqué ci Balla Gaye, mu ne bëgg na mu may ko bolok de Balla Gaye référence la, wax si moom lu rafet. Tey ma laajaat ko, ma ne mu ne ma bala muy gën a mën a kontaan Balla Gaye indi la, Sa Thiès indi la, Lac de Guiers indi la, ci lay gën a kontaan ñu conseillé la nga bëre ak moom mu daan la.
Waaw, ñooñu ñëpp bu ñu ma indee tamit si buntu ba lay yem. Luñ ma conseil si buntu ba lay yem. Waaw, mais ñooñu moom na leen génne si laay xam moom neen daa bëgg Balla Gaye jàppale ko, Omar dina ko jàppale.
Mais témoignage bi mu def ci Balla Gaye en tant que frère.
Non, moom Mor champion la, borom baax la. Man mii di wax ak yow, avant may bëre moom daan naa ko def eseti, xam nga daan naa ko béggee daal lu bari ndax ambiance am. Wax sa mbaaxu morom wàññi dara sa mbaax. Mor Baye Fall la, mais làmb moo ñu boole. Ay nitam, dama am nit yoo xam ne sax dañ may jàppale si ay nitam.
Parce que nee na moom tamit géej waaye am na fi ay.
Kon jeex na. Kon maam moom sotti see def si la. Mais buñ jàmbaarloo pare, comme nu mu waxee kor rek, signature ba bu jeexee jeex na.
Lu ñu mën a xaar ci moom? Ndax dégg nañ ko moom mu ne dina indi lu musul indi. Man ko Youssou Ndour gis nañ ko instant bii dafa diis, mu ne lu mu gën a diis gën maa arrangé.
Non, man instant maa jeex, maa wàññeeku.
Mais nee na loo gën a diis gën ko arrangé.
Combat bi nag, combat bi may diis, combat bi may moom sama bopp la taxaw di ko jëm góos yee.
Am souplesse.
Waaw.
Moom sa bopp.
Moom sama bopp.
Zonzé.
Man tay fii la.
Ah, mais Mor tamit xanaa gisoo Mor.
Waaye bàyyi maan Mor, bàyyi maan Mor.
Mor am na état de.
Moo daal na ñëw fecci ambiance làmb ji, ñëw tëdd dem ñibbi, incha Allahu rabbi.
Mais moom neen lay dóor ba nga nelaw nga ne moom bu ñëw tëdd.
Waaw, moom ngëm-ngëmam la wax, ma indi sama ngëm-ngëm, na ku nekk indi ngëm-ngëmam ñu day si géew ba. Waaw.
Ku dàq bëree ñaar? Dangaa waxoon yaa dàq bëre ba moom tontu na.
Mor maa dàq bëre aller et retour. Mor benn bëre la am de, muy bët daw cabaxal kese la am.
Mais moom neen du la seetaan. Moom neen mu xamul sax looy bëre.
Man moom dama koy seetaan moom. Man moom dama koy seetaan. Waaw, Mor bu ne du ma seetaan dafa soxor.
Neen du seetaan say.
Ndax munul indi ay grand moo duma leen. Mun duma seetaan.
Daa indi ay grand.
Munul indi ay grand moo duma leen, mun duma seetaan. Kon lan la? Kon damaa dugg si bool bool yi. Kon lu muy waxee loolu, waaw, kon kay jeex na.
Day combat bi fan la toll ci Youssou Ndour? Ñu gis ne fan yii nag ak lu mënti xew espoir yi ñu ngi def ay performance, mais combat bi Youssou Ndour Tey lan la ko jaral? Ndax gis nañ wax dëgg Yàlla ci côté entraînement yi lépp, gis nañ Youssou Ndour bañ daan gis ak bii dafa raw, dafa raw. Mais combat yi nga daan bëre mu bee, combat yi nga daan préparé ak bii, am na différence?
Bii de moo gën a metti. Li mu si daj daal moo ko daj sax sama benn combat. Ah, xaw ma coach yi daal, ku si mel ni coach Ron, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ak sama ñoom grand, ñoom Mambu, xam nga, ñoom Abdou Tall, ñoom Moussa Ndour sama grand. Xam nga, ñoom ñëpp maa leen di béggee, ndax ku ci nekk da ngay perdre sa temps. Lamine Golo nangu loolu, may leen ko, muy suma kilifa Lamine. Kooku moom du ma wax ba bàyyi te du ma ko tudd, muy Lamine. Yee ak suma grand big, sama père muy Balla Gaye 2 big. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax. Ak saakees raxam géej waay bépp, bàyyiwuma kenn. Le 27 saison bi daa war a tëj.
Waaw, non, yaa war a tëj saison bi de.
Ok, moo tax ñoom géej waay bi yëpp invité naa leen ñu ñëw.
C'est la fête.
C'est la fête. Waaw, ñu teg podium yi nii, bu ñu indiwoon Thiat Seck sax mu gën a neex.
Ngay suusaale ci suuf.
Billaay wallaay, waaw.
Loolu da lay motiver.
Bu baax, nee naa la combat bi journée feetu la. Incha Allah, waaw.
Gannaaw na da ngaa nekk ci yoon, lan nga wax say supporters?
Waaw, di wax comme gars yi ñu may jàppale rek, su mel ni Pape Mama Fall, an Ndaw, Kéba Kanté, Ndongo Lo mi nga xam ne mooy jaay or yi baax yi, ak sam papa Abdou Mbow, mu tam day jaay or yi baax yi. Ñooñu ñëpp maa leen woo. Pade Cissé, maa ngi koy woo si combat bi. Pade Cissé, maa ngi koy woo si combat bi. Fara Ndaw, maa ngi koy woo si combat bi. Ibou Dieng mi nga xam ne moo ñuy fayee saal boobu ba tey, maa ngi koy woo si combat bi. Modou Gueye, maire Pikine, woo naa la bu baax a baax si combat bi. Ahmed Aïdara, sama papa, sama xarit, woo naa la si combat bi. Ñëpp koo xam daf may jàppale, tudduma la rek, maa ngi jégalu, ndax wax mu neex Yàlla rek, suñu borom moo la neex. Mais maa ngi woo ñëpp koo xam daf may jàppale su ma amee combat rek, mu yëkkati dërëm may ma ko rek, woo naa la. Ñoom Mbay Défoncé, ñoom Sagar, ñoom Mbës, ñoom Lom Fort, Tafa, waa Défoncé daal, ñoom ñëpp maa leen béggee. Du nuyu waa sama waa koñ mi nga xam fi nga am fekk, ku si mel ni Gàkku do am na combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Samba Lobe, Yàlla na am combat, Yàlla may ko ndam. Siteu mais ànd muy àndal d'entraînement, moom tamit maa ngi koy béggee. Sama waa koñ boo yi nga xam ni lekkatuñu naanatuñu, muy 3 points bu ñu soxla rek, te si waaw, te si kàttanu Yàlla naa leen ko jox. Booy, maa leen ko dig, incha Allah. Farba, man tool du ma si làmb, su neexee Yàlla, tool du ma si làmb fu may daanoo.
Doo maye dara. Mais est-ce que
Dama la tool du ma si làmb fu may fooyee. Mor moo may ma jël yóbbu, man war suma daanu, ndax kii waaye mu fay nekk samay nawle. Wax nag laa la wax, te la 27 dinañ gis lépp, incha Allah. Ba Yuusu direexu rek, nee na moom borom ngemb lu bële ba Yuusu direexu rek. Ah, man ubbil Mbarke Ndiaye laa indi.
Dëggintaan.
Waaw.
Bon, est-ce que kii woowu ko?
Kan?
Mor suus bi lay indi.
Mor moo keleme la am.
Ah, am na beneen bu mu ci dugalaat.
Waaw, na jël suus bi.
Est-ce que doo jël kele bi?
Non, non. Ubbil Mbarke Ndiaye laa indi.
Moom nga indi.
Kese.
Indi ay sër yu bari.
Barke Sëñ Bamba.
Kontaan naa ci yow.
Ñoo far yow Fatma.